Na ñoo xam ne bu ñuy wér di xaru, ma ne am na ñoo xam ne bu ñuy wér di xaru, li ko waral seen fii du neex, baa xol yaa ngi féex, baa xol yaa ngi féex. Awaay démb am na ñu nelawul, ma ne ko démb am na ñu nelawul. Mame Mbaye Niang, xaaral ma ñëw si yow. Dégg naa démb da nga def sa conférence de presse, yaa waa ngóor soosu nekk Géejawaay, Lat Diop. Wooy Yàlla mi ñu sàkk, xaaral ma dagg mburu mi nii partagé ko, may leen ma ñëw rek ma am lu ma mos wax, ñëw wax ak yéen. Mame Mbaye Niang, Mame Mbaye Niang borom Aprodac, yow nga ne Sonko dalaa sosol, nga ne Sonko dalaa sosol ne dañ la épinglé ci 29 milliards Aprodac. Ma di la fàttali ne Ousmane Sonko moo mujjee wax lii, Ousmane Sonko moo mujjee wax lii. Daxaa yëpp Ousmane Sonko di ko porte plainte. Lan moo tax dama laa porte plainte ñëkk ñëkk a wax, vidéo yaa ngi fi. Daxaa waroon na porte plainte ñëkk ñëkk a wax nga teg ci Ousmane Sonko. Waaye nag ah pexe benn mënta teg, pexe benn mënta teg. Liñ laa tudde nii 29 milliards yi dinaa ko leeral A par A ou B. Fi mu nekk nii nag vous êtes protégés, sàcc yëpp dañ leen protégé, sàcc yëpp dañ leen protégé, waaw, sàcc yëpp dañ leen protégé, waaw. Moo la wax Lat Diop nekk sa côté ba naan Ousmane Sonko dafa war a dem wuyu ji, waaw, dafa war a dem wuyu ji, waaw, dañ ko woo. Ousmane Sonko kañ la wuyu ji? Yéen wax neen fi Ousmane Sonko ne dem wuyu ji, mu wuyu ji. Ngeen ne confrontation, mu def confrontation. Test ADN la nekk gëneen nañ ko ba ban moo yoon de sa procès, procès baa xamante ne da ngeen def li ngeen def ba pare, procès tappale. Nan laa la jëlee ab personne de innocent nga di ko yóbbu ab dossier chambre criminelle? Loolu ab saaga la. Waaye yi ngeen xam ne combat bi ñun réew mi ñoo ko yor, jeunesse bi ñoo ko yor, dëkk bi paa yi sax léegi ñu ngi si biir ak maire yi. Du ngeen mucc de, du ngeen mucc. Loolu bàyyi leen ko seen xel. Mame Mbaye Niang, yow ak Lat Diop du ngeen mucc. Naan ay naan dem uy ji ñàkk boppam. Dem leen ñi dem ñi rab Cour des comptes, ñi luubal xaalis foofu, ah nen dem wuyu ji, ñi sàcc ñuy milliards nen dem wuyu ji. Yow.